Bamba, du ma minimiser benn jigéen, mais xoolal lëg mën a dawam nangul ko ko. Amoon naa jabar jaboot, du ma wax lenn na, mais nag àddina ku nekk dafa am ku la mën. Amina, macha Allah, macha Allah, su fi yemoon sax mu neex te Yàlla bu mu fi yem. Non mais moo mën, man je ne mange pas mes mots. Billahi wallahi taalahi, Amina amul morom, man loolu laa gëm.
D'accord.
Man Amina mooy sama princesse, mooy sama lépp. Amina sama yaay booy la, maa ko bëgg. Amina bu ma bëgg Bamba, Amina lu ma ko def jéggalu ko. Bu fi jóge waatoon tey ma jooy comme ni ma jooyoon ba mu ñëw yooxu ci kaw. Ku bañ loolu mooy am, ku bëgg loolu mooy am. Dama ko nopp. Maa ngi lay déglu.
Loolu de leer na. Alors grand, lii moom pratiquement kenn mënu cee teg dara, wax dëgg Yàlla, sa mbëggeel ak Amina. Mais sa ay doom dañoo jege tamit sa buumu xol, parce que doom ku nekk xam ne dafa jege xol. Bon, c'est vrai que lii ñu def, peut-être que tey mën nañoo xam ëllëg lan mooy nekk ressenti bi, wala bi ñu koy soog a def, Malick lan la ressenti, parce que quoi qu'on puisse dire aussi, say doom lañ, yow yaa leen jur, donte tooñ nañu la ba àdduna yépp gis nañu ne tooñ nañ la.
Bamba, déjà damay delloo sama bopp ci Yàlla suñu borom, parce que loolu Yàlla neen la. Lii du ci man la jëkkee, du ci man lay mujjee. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Booy yi li ñu def nii, bilaay dara mettiwu ma ci. Parce que xam nga tax? Parce que rasulilaay, xoolal, léegi léegi laa jóge wax ak sama doom bu góor bi ku mag. Je l'ai appelé au téléphone.
Petit.
Dama ko jëlul waa petit. Billahi mi ngi may dégg. Xoolal, jëlee app, dama ko woo jëlul, ma woowaat ko jëlul, mu toog ba si yàgg mu woo ma, woo naa sax yaayam, jëluma, ma woo Marème jëlul, mais petit ma woo ko jëlul. Après il m'a rappelé parce que génn nañu ci kër gi, génnewuma leen fa. Man loolu, ils sont sortis de leur propre gré, parce que xam nga lu tax? Dañuy xeex, xeex bi ñuy xeex, c'est à vous de juger. Te du ma la nëbb sànq li ngeen li ma la wax, maa ngi leen di woo bi ngeen commencé ci YouTube bi, maa ngi leen seetaan. Sa waa jooju ki sol lu bleu, fàttali naa turam, wax na ci lu am solo, Ngom. Xam nga man dama nekk nit koo xam ni j'admets les choses telles qu'elles sont. Bamba, du ma gis mu weex man la dafa ñuul, man nekkuma ko. Su ma amee tort, yéen seen, vous êtes mes frères ak samay sœurs, ñu ngi fa, ne leen ma Malick ne ko ci dëgg.
Dëgg la.
Amul dëgg. C'est moi leur père, jur naa leen fu ma leen juree, maa ngi leen di toppatoo. Est-ce que dégg ngeen démb ci live yi ñu dugg ñoom ñëpp one by one? Am na ku ni Malick toppatoo ñu, am na ku ni ñun dañu xiif, am na ku ni ñun dañu mar, am na ku ni Malick du ñu defal. Déedéet, amul.
Déedéet.
Samay doom, kon je n'ai rien à foutre. Xoolal lu sénégalais bi di wax di ko blâmer sama jabar Amina mi toog. Xoolal, yaag moom di ngeen kan layoo àlaxira, parce que Amina xeexul, xuloowul, paasul, puusul, fi mu nekk la nekk di defar uf ñëpp nag. Démb Amina teg na ay audio li muy daj, ay saaga ndey, ay menaces, te ça n'a pas arrêté jusqu'à tey heure bii nii sànq. Man tey dama jóge sama liggéey ci bëccëg bi ñëwaat, j'ai une grande responsabilité fi may liggéey, maa fay direct wala mu fa jóge minute, et dama dafa nekk di jooy. Ma ñëw fii, ma ne ko Amina, man maa man ko tuddal Yàlla. Gis nga paak bi lay rendi, sa mbokk ñoo koy daas, ci yow lay jógee. Ma ne ko nous sommes des Sénégalais, nekk Amérique du tax du ñu nekk Sénégalais. Ma ne ko xale yi ñu leen di manipuler, te surtout Marème. Marème, je l'adore, c'est ma fille, dama ko bëgg, fooyewu ma ko sax. Bamba, Marème fi ma ko teg, sama yaay bu muy sax teguma ko fa. Bu may dégg, Marème mooy diriger kër ga Saint-Louis. Pourtant dafa am magam, mais dama ko jël teg ko ci kaw magam, ma jox ko ay responsable. Bamba, Marème lépp lu muy dugg def ci, dama ci wax ak moom. Damay wax sama yaay, damay wax ak moom ni ko Marème, loo xalaat ci li, est-ce que lii nii su ma ni Malick déedéet, ma bàyyi mu set bala même ba may takk Amina, moom laa njëkk waxal. Marème su may jóge Amérique di ñëw États-Unis, moom rek moo koy xam. Dina ko xam ba ma nekk Paris, jóge Paris jëlaat beneen vol foofu wala def leneen, Marème mooy xam ni egsi naa ci réew mi, keneen du ko. Mais damay nekk Dakar, Marème mooy xam ni man egsi naa Sénégal, maa ngi biir Dakar, maa ngi Radisson, parce que man su ma nekkee Sénégal aw ma jabar, Radisson laay dëkk ba muy jóge Dakar rek samay problème yëpp doo génn Radisson dem. Comprendre nga? Marème Fall mooy xam ni man maa ngi ci dëkk bi. Marème Fall mooy xam ni guddi bi départ naa, fajar naa egg kër ga. Bu yeewoo yéeg ci kaw sama nekk fëgg ko.
Xam nga xam ni egsi naa wala ma egsi, ma woo ko téléphone ne ko egsi naa, tëddal ba suba, maa ngi sama nekk. Billahi wallahi tallahi, elle m'a déçu, elle m'a déçu, mais méttiwuma parce que je la considère comme une fille. Mais dafa juum. Marème amul droit di concurrence ante ak sama jabar. Marème amul droit jël sama jabar di ko xeex. Sa jabaru baay da nga koy jox cër. Nous, nous sommes des Africains, ay Sénégalais lan. Sa jabaru baay da nga koy Amina bu nekkoon une jeune fille de 18 ans comme moom, daf ko war a jox cër. Waxuma la ak Amina am doom bu toll ni moom, xëy na ay at la ñu ëppante, muy Petit Laay. Doomam jooju jox ma cër trop nag. Ah booy bi daf ma jox cër ba nga xam ni yaayam sax day mer relation bi ma nekk mu ma yaa ngi yàq sama doom, bu leen def comme samay doom, parce que li ngay def neexuma, bul ko tàmmal xaalis, bul def lii, bul def lee. Ma ne ko booy bi sama fils la. Nit mënoo bëgg yaay bañ doom, mënul nekk. Yaa ngi may dégg? Parce que ni ma bëggee seen yaay noonu laa leen bëggee, ama ci xaj ak seen. Xam nga tey Yàlla def na am naa ak moom doom muy seen rak Bamba. Samay doom, j'ai tout fait pour eux. Yaa ngi may dégg? Duñu xiif, duñu mar, rafle wuñu, dañuy tëdd di nelaw, ñu leen di garder 24 sur 24. Dégg naa sax démb ndeysaan am ko naan yow ngay naan lii nga yor xaalis sa kër kalando sax nekk fa. Man du ma dawal kalando, man maa mën kalando. Man su may jënd luy jar 100 000 laay jënd.
Alors.
Parce que Yàlla teral na ma.
Malick, lan moo coow li ba sa doom ñëw ci influenceur boo xamante ne bi mën nañu ne fi mu nekk nii seen diggante neexul? Xam naa ni sax peut-être que bëgguloo see wax, mais lan moo waral seen diggante, lan la jotee ak yow ba tax na mu mën a recevoir seen ay doom donc ci période boobu noonu?
Li amoon am na. Li am am na ba pare, le mal est déjà fait. Mais man li ma wax sànq rek laay wax, dama jëlal sama bopp ci Yàlla. Xoolal, tirer les conséquences, dama jël like I don't know how to say it, like man j'ai appris beaucoup de choses dans la vie, mais problème bi am daf su ma ci wax daf may sonal parce que fi ñu ko yóbbu waruñu ko fa woon yóbbu.
Dëgg la.
Waxuma nit ki de, mais réseaux sociaux lañ ko war woon yóbbu. Le linge sale se lave en famille. Man su xale yi waxoon kenn ma, mais amul ki ñu ma wax ak man parce que xale yi ñëpp a leen jéppi. Man je vous cache pas, dama lay wax dëgg Yàlla tax, j'ai des amis, j'ai une famille, mais xale yi ñëpp a leen jéppi de leur comportement, comment ils sont, yaruwuñu, muy Marème ak Petit. Billaay walaay talaay, ils sont pas éduqués Bamba. Dañuy yaroo seen sago te lépp c'est ma faute parce que xam nga lu ma waroon seq ak ñoom, jox leen lu nekk ba suuf, naan ba mandi, dëkk leen fu baax, xam lu may doxalee ak ñoom. Mais xaalis fu mu dugg rek yàqute dafay am. Dem naa ba gisuma lu ma neex ci ñoom, ma wàññi li may doxalee ak ñoom. Comprendre nga la? Ku góor ki mooy mag, day dox, day suus, xaw ma volé, xaw ma lan, man xaw ma ko, man mi ko jur, lépp lay def. Booy bi day daw, dama koy jox xaalis muy def ko neex. Bu yorul xaalis dem lu mu yor jaay, lu mu gis jaay. Bamba, yow bu nga am doom bu mag muy def loolu di bëlëw, ñu la koy kalaame. Booy bi bu ñu ko jàppee Saint-Louis mu def dagaa, xam nga lu ñuy wax?
Waaw.
Xoolal ci ay xale yu jigéen yi muy def dagaa, xale yu jigéen yi bu ñu woowee police, bu police ñëwee, xam nga lu ñuy wax?
Waaw.
Dañoo xam duñu wax turam de, dañuy naan doomu Malick Naar. Man benn jour police moo ma woo ni ma: "Grand, naka moom, ma yaa ngi ci jàmm?" Ma leen: "Maa ngi ci jàmm." Ñu ma: "Sa doom bi de moom lañ jàpp, mais dañ koy bàyyi parce que dañuy wax ñu ne doomu Malick Naar nga, parce que ku baax la, ku baax nga." Bamba, man maay fekk, xam nga temps Macky Sall, foo tourné gendarme ak policier ñu ngi wër Ndakaaru ak Saint-Louis, fépp foo tourné, angle bu nekk ci naaj bi. Damay dawal sama oto, sama verre fumé la, damay wàcc gis leen koñ bu ñu taxaw, ma jël benn 200 000 francs jox leen ko, ne ko séddoo leen. Man noonu laay dund. Man ama giving person, noonu la ko Américains yi doxee. Man damay def lu baax, maa leen di gis de, parce que j'ai porté la tenue, xam naa li ñuy daj. Gis nga rangers yi ngay sol wala bordeaux yi ngay sol ak tenue bi day bu tàngee doo ci bëgg dara ndax tàngoor bu metti. Damay xool loolu, xam ni jaar naa te Yàlla dimbali na ma, ñu ngi taxaw te bul xam dëkk boo xam ni mën nga nekk ci benn poste kenn du la relever sax. Xam nga maay taxaw joxe ma alal parce que damay dimbaliwaat sama doom yi. Bu ñuy dem di waxi dara ci réseaux sociaux dañu daanu parce que fi nga ko waxee nekk naa nit ki ñu nekk ci jàmm. Je le considère comme un frère, waxuma xarit de, comme un frère. Xam nga ñu waxtaan, ñu seq lu nekk.
Bu problème amee, bu Yàlla defee ba muy saafarawu, na saafarawu rek, ñëpp delluwaat ci jàmm. Mais déedéet, yow nga commencé, sama jabar woo la di naan jàppante leen, nekk leen ci jàmm, nga enregistré ko. Xam nga mooy am parce que man maa doon foo sax ni diw dàq naa ko, te boo koy wax xam moon sax live la. Nit ki emporté wu, ñoom ñu dem foofu tamit wax nit ki jàppal na ma daan. Xam nga, parce que man maa moom loolu ku ko jël ci man nga ko jëlee, maa moom paas bi man la. Comprendre nga? Xëy na tam ripaas boobu day déranger, comprendre nga? Day déranger, voilà. Léegi nag nee naa man téye naa ripaas bi wala affaire yi. Xëy na gis nga am na nga xam ne mbala la rek quoi, foo la. Comprendre nga li wax? Nit kenn du ko xont, gémmiñ bu Yàlla ubbi dina ci def xewal, yaa ngi dégg? Mais boo ko jëlee individuellement, problème am. Xalaatal fi ma jaar ak yow, xalaatal lu baax lim la defal, même bu dee benn bés. Barke salaatu fa defal naa la, xëy na li la sa mag mënul defal wala sa rakk mënta defal. Te xaalis dafa sax ci xol, dafa neex. Te ay millions du caaxaan de. Waxuma la ay 5 millions nii de, ay 10 millions, 11 millions jëm kaw, kooku c'est de l'argent. Boo koy jox nit ci xol bu sedd, ah, nit ki bu dara amee, man Malick Fall maa la wax loolu. Bamba, yow suñu amoon dans tey nit indi ci man sama cas, sa problème ci man, je t'appelle au téléphone, man la frère, wala ma yónnee la audio ni la maa ngi jégalu de, dafa am lu ñëw ci man, xam naa ne nag suñu diggante neexatul, mais bu fekkee ni lii mën nga ko saafara wala nga xool noo ko mën a doxalee, nga doxalee ko noonu, maa ngi jégalu et je te souhaite bonne chance. Ma coupé sama téléphone wala ma dindi sama message. Nit ku baax loolu ngay def. Mais dañu ñëw wax la, yaa ngi nekk ci live, nga sànni ko, nga ni diw ay njabootam ñëw nañ ci man, ne après nag tu te mets à dire, yow tu te permets de dire que bi nga koy def defa ko, da nga ne nit yi ñëw, mais yow da nga ma yóbbu ci penc ba pare. Ban nit mo man, je n'ai pas de leçon à prendre de quiconque. Amul kenn koo xam ne war na ma wax man lu may def, tollatuma foofu.
D'accord Malick, vraiment li ñuy jeexale ak yow mooy tey jii lan mooy moralu sa soxna Amina Poté malgré attaques yi li mu dund ci koo xam ne mu ngi soog a accoucher actuellement, lan mooy.